Benn kaala. Beneen bi muy imam bi, man waxuma sax Bah Diakhaté leneen la, mais imam bi ci boppam. Le mot imam, bu fekkoon ne ñi ngi doxal imam dëgg-dëgg, moom andi na critère buy wane ne moom matut imam.
Moom itam ay mbokkam nee na ci am njàngale rek la nekkoon moo tax.
Si parce que non, waaw, mais nekkam njàngale ba pare naaw feex Iblis, da nga koo gënoon a jàng, da nga koo gënoon a jaamu Yàlla, da nga koo ëppoon xam-xam.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Foofu lim jaamu Yàlla kenn da koo jaamu Yàlla. Moom sax bi ñuy wax naan dana mas a am ku wedd Yàlla sax tegu ko woon boppam. Lu tax mu jógee foofu ñëw nekk saytaane su taxaw? Mooy féeteerlu. Loolu mooy wax ji. Xam nga soxna Mami, tey bu ñu doon tànn imaam, man ak kii ñu tolloo ci alxuraan, suñu alxuraan neex lool, suñ fiq neex lool, suñ lépp neex. Mais danañ dem ba nga xam ne critères yëpp danañ ko indi ba bu ma gënee am ëpp responsabilité. Maanaam tey nga bu ñu demoon tey ba nga xam ne ñun ñaar ñëpp tolloo lépp, mu yor ñaari soxna, mën nañ ko privilégier ndax loolu. Même mu gën a rafet sax, wala mu gën a neex baat sax, wala autant de responsabilité bu mu am. Yow bu ñu la tegoon fenn tey nga nekk imam tey, nga ñëw aaya bi suñ borom digle nga xam ne in jaakum faasixun bi nabayin fatabayanu, fatabayanu jooju dañ ko war, da nga ci war a taxaw. Beneen bi yow nga taxaw encouragé loolu lu jëm ci njaaloo, est-ce que xam nga dañ ko war a duma 80 yar moom imam, parce que dafa wax lu ko leerut, maanaam dafa fésal ak njaaloo nit boo xam ne nit wax na ko mu daal koy àppi ni mu ko naqaree seet.
Ak njaalo nu mu naqaree seede.
Dama ne loolu noonu moom dañ ko war a duma, bu doon sariya booy dox dañ ko war a duma.
Waay.
Yow buñ la ba pare matatoo seede, imam bu matul seede est-ce que war naa mën a nekk imam? Ah voilà, xam nga mbir mi buñ ko man pour man responsabilité imam bi sax moo gën a engagé wu. Mais bu jéggaloo jéggaloo la, man awma problème mu parce que tëj nañ ko lii wala tëj nañ ko laa. Man ku fi tooñ wala nga def lu dul yoon damay veiller à ce que
Yoon dal sa kaw.
ñu yoon dal sa kaw, parce que keneen du ko xalaat a def. Man nga dem taxaw ñu ne imaam la ñuy àtte, ay moromi imaamam ñëw, say doom ñëw, say ñëpp ñu xam ne yow li la Yàlla digal defoo ko, xam ne yow sag mat imaam des na, loolu képp dawe nay duma. Man bu ñu paree woon bàyyi ko sax awma ci problème. Mais nag dafa am loo xam ne ci biir dafa am lu mu visé, benn article boo xam ne ma nga fa leer te ñu xam ne lii la. Gis naa Maître Amadou Sall génn naan procureur nee na Ousmane Sonko kii bi nu mu tuddee juge bi nee na Ousmane Sonko du chef de l'état, du nangam ak nangam, taxaw wax ko loolu. Ak foofu ñu yegg gaw ma ne noonu la fa demee, fekkewu ma ko nag, ci moom laa déggee te jàpp ma ne loolu dëgg la. Pour man day def soowam. Xam nga daf ci am avocat yoo xam ne nag man bu ma doon politicien du ma leen jël, bu ma doon politicien du ma jël avocat politicien. Non, dalay dóore maanaam.
Saa yaa ngi dal ci kaw avocat yi de, yenn ci avocat yi.
Non, bouclier la lay def. Maanaam problème moom bi mu bëggoon a régler ak Ousmane Sonko te mënu ko, moom lay taxaw di défulé wu ci salle bi.
Mais itam ci liggéeyam la ne.
Déggoo, non, ci liggéeyam la ne, mais dama ne la bu ñu demee yow sab client kay lu ko setal luy tax gars yi am clémence ci moom, moom ngay wut ak noo ko wute. Mais buñ demee bu doon tey Maître Moussa Sarr moo nekk avocat Bah Diakhaté, Bah Diakhaté commencé wax kàddu yoo xam ne da nga jàpp ne mi ngi waaj a am cofeel ci Ousmane Sonko wala mi ngi xaw a rëcc, mais du ko ci génne. Mais boo doonee avocat boo xam ne da ngaa jël sa affaire def ko affaire personnelle yow ak Ousmane Sonko.
Koy waxal Maître El Hadj Diouf wala?
Ah non, man kay damay wax rek.
Daan ci ñëw ci loolu laa ñëw ci mami sax laa naroon a posé question boobu.
Voilà, maanaam loolu noonu kooku ngay def serre à canon te dóor ci Ousmane Sonko bay bëgg a dee, est-ce que loolu rendre na ko service? Loolu mënoon naa tax juge bi ak loolu bu mënoon a am sax, bu juge bi waroon a woyofal daan yi sax diisal ko. Nañ waxante dëgg.
Waay.
Kon ku ciy jëlati avocat boo dee politicien yi, waaye jéem a la muus, demal jëli maître Moussa Sarr wala nga jëli Ciré Clédor wala nga jëli ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne laale wuñu politique. Parce que non, ay maître Bamba Cissé nga xam ne du ñu ay politicien, même teewul nag nga nekk politicien ba pare doxal maandu.
Maître Bamba Cissé.
Mais nag maandu ci côté boobu yombut, fay la nga défendre ko rien que li ngay jël lépp pour intérêt la. Loolu moo war a am. Mais da nga ci gis la nga la fa tukkee da lay wóor ne pour intérêt boppam nit ki da ngay dafa am problème personnel ak Ousmane Sonko bëggoon koo régler. Ñu mel noonu nag waroo leen a def. Karim Wade ji it fi la ma fekk, gisoon naa ñoo xam ne ay avocat yoo xam ne waa ji daal amul sens. Mbaa amul woon sens, dafa dajeeg siis bu kii rek waaye amul woon sens. Man dafa gis ñoo xam ne ci mbiri Karim Wade ba ñu paree yow fa 25 personnes ñu topp ci kenn, ñu mujj ay avocat ma ko seetaan. Tey avocat yi Bah Diakhaté yëpp boo ci génnee Maître El Hadji Diouf daanaka ñëpp gisoon nga leen ci Karim, foo leen mujj gis ci keppaaru Macky. Dama ne wolof dane sa tuba yi noonu boo ko gisee ci sa nangamu xarit moytu ko. Loolu mooy wax ji. Am na ci beneen boo xam ne sax bokkatul, koo xam ne génn na saako yi. Ñun MLK bi ñuy dem nga xam ne bi ñu demee ba gis Karim ñu faussé ko muy xiifal. Bi ñu demee ci sëñ Sidi Muxtaar, man ak Ali Naara Taal ku nekk sa oto mu sëf ñeent, ma sëf ñeent, ñuy fukk.
Waay.
Yetti jigéen ak juróom-yaari góor.
Yéen a yab loolu yëpp ci oto bi.
Maa la ko wax loolu. Bi ñuy yeggee ci yoon wi, am na ci avocat boo xam ne ci avocat Karim dafa woo Ali di ko décourager ne ko bu mu dem ci sëñ bi.
Yéen seen oto bi neexoon na de.
Ndax ñoom avocat yi ñoo ko war a régler te buñ ci kii ñu dem ba yegg vendredi ñu fanaan loolu ñu fa ba ñu xëy samedi. Bi sëñ bi joxee la ñuy jox, biñ ñëwee moo njëkk ca prison bi ñuy dem ci délégation bi la bokk. Génn te naan Ali, man Ali jaaxal nga ma, li nga man ñun murit yi sax mënuñ ko. Booba Ali nekkagul murit quoi. Affaire yi ñu jox Karim ak yëpp, bi Karim dogee ba pare moom moo jeexal li ci des, moom avocat bi. Ba pare te moo li déporté Karim moo ko dox. Doon magam murit, doon magam murit.
Exil bi.
Sëñ bi buy wax yow ngay avocat nit ki, bu sëñ bi buy woo du woo Seydou Diagne, du woo Ciré Clédor, parce que day jàpp ne yaay magam murit. Te jàpp na ne avocat Karim nga doo teg ci loxoom lu tàng. Yow bu ko woowee Macky Sall dem fa ne da nga koo bëgg a bàyyi, waaye ab diir pour dëkk bi dal, Karim Wade bañ. Mais yow bu la sëñ bi wooyee da nga ko war a wax ne ko li Karim nekk mooy baax, moo baax ci moom, buñ ko déporté du baax ci moom, mais da nga ne patt defal Macky la mu bëgg. Nañu moytu réew mi, dañ fiy wax liñ xam de.
D'accord.
Bu ñu waxee liñ xam, am na ñoo xam ne dañuy suulu ci suuf si de.
D'accord mami, kii dafa brosser benn question boo xam ne xëy na bëggoon naa la ko laaj, mu di maître El Hadj Diouf, attitude bi mu daan am ci dossier yi nga xam ne moo doon opposé client am ak Ousmane Sonko. Dañ daan gis mu génn di show, mu génn di yuuxu, di yor benn attitude boo xam ne, mais démb dañu gis bi ñu daanee Bah Diakhaté, bi ñu ko condamné, dañu gis sax dafa daw presse bi, génn ñibbi. Naka ngay jàngatee ñaari personnage yooyu entre maître El Hadj Diouf, avocat peut-être bu Adji Sarr, bu Mame Mbaye Niang, ak tey jii Ousmane Sonko nekk ci pouvoir bi, mu nekk avocat opposant?
Waaw, normalement de bu dee dañuy juger rek ci statut avec avocat, en tout cas bu fekkee avocat de la défense la wala mu féetee ci li nga xam ne moom mooy partie civile bi, normalement posture am warul changer. Posture am dafa war a rester le même. Mais xam nga Maître El Hadji Diouf moom itam dafa am double casquette, maanaam avocat la mais aussi parti politique PRP.
Waay.
Waaw, Maître El Hadji Diouf, Abdou Khadre, PRP da ngaa gis mës nga dox ba gis kenn ku ne
PT PTP
PTP
PT?
PTP.
PTP.
Mës ngeen dox ba gis kenn ku ne man PTP laa milité, fa laa bokk?
Non, mais tout était mu jàll ci parrainage bi de.
Yow, ah yow tamit Abdou Khadre, doo génn ci yi nga nekk nag, oto yàqu yi mu naan
Man
Mais nee na am na base de,
ma ay parrainage.
nag moom laa gën a respecté ci yeneen avocat ya mu bokkal langue yi, xamoo loolu.
mais
Nga ne lan yow?
Moom ya dama ne la avocat Bah Diakhaté ya fa daje, El Hadj Diouf laa ci gën a respecté.
Yow bàyyi ma waay, man musuma dox man ba dégg ñu ne PTP man ci laay milité. Ndax lan? Ndax dafa réglé bi yoon.
Non, déedéet, même bu réglé wut, maanaam au moins nit ki xam nga El Hadj moom ak naaw feq daal man nga ko bañ a kii, maanaam da nga naan bon na wala nga ne nangam na.
Mais li mu gëm lay wax.
Waaw.
Maître El Hadji Diouf daal da doon xataraayu.
Dégg na moom kay xataraayukat la moom, yàgg na ci.
Xataraayu na ci dossier Adji Sarr.
Mais posture am gis nañ doon def ci dossier Adji Sarr, di jubilé, di génn, di jàpp Adji Sarr di.
Moom laa wax, mooy xataraayu gi da doon xataraayu ci dossier Adji Sarr. Pendant que muy xataraayu ci dossier Adji Sarr, xolu Sénégalais yaa ngi doon bëgg a dee.
Waay,
Mbaa xam nga ne lu naqari ci réew mi yëpp dossier Adji Sarr boobu moo ko fi indi.
effectivement, dossier bu metti.
Bakken yi fi root yëpp ci foofu la tàmbale.
Waaw,
Manifestation yu metti yëpp ci dossier Adji Sarr gi la tàmbale. Moom Maître El Hadji Diouf mu koy layal. Xataraayu guddi, xataraayu ngoon. Ñuy jooy aji noppee gunu mu teg ci Mambay di xataraayu.
Waay,
Waaye booba côté ga mu doon xataraayu, ñooñu ñoo nekkoon ci nguur gi.
dëgg la.
Ñu léegi nana xataraayu xool. Jamono bi ku fi xataraayu saa wolof dinañ la bàyyi nga bërëngu ci suuf si ba say bakken fees dell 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 te doo am ku la wal.
xataraayal opposition yi.
En fait moom laa doon wax sànq sur le sens de la crédibilité. Man sincèrement, kenn ñaanul Yàlla am démêlé avec la justice, mais pour man vraiment le poids de l'avocat xanaa xamoo dafay porter.
Waay
Ba pare Maître El Hadji Diouf, nañ waxante dëgg, dafa dem ba finalement bu taxawatee sérieux bi ñu ko war a accorder, sérieux boobu dafa wàññeeku ci lu bari.
waay, du ko am.
À la limite c'est quelqu'un boo xam ne il est considéré comme un showman, alors que justice du ay caaxaan.
Déedéet.
Déedéet.
Avocat bi lay layool kooku dafa war a am crédibilité bu war a mën a tax bu taxawee tey, c'est-à-dire doo am siiki saaka par rapport ak yenn yi. C'est vrai que nag c'est un excellent avocat, bon, c'est quelqu'un qui connaît les textes, mais show bi daf ko yóbbaale ci lu bari. Casquette politique bi xaw a ñëw gën a écraser tuuti maanaam poigne bi nga xamante ne moom la war a am en tant que avocat. Léegi nag le fait est que pourtant ñii defuñu leen dara nag, est-ce que xam nga ne ñii defuñu dara?
Non, defaguñ dara de moom.
Non, defuñu dara, mais coow li mooy dañ leen ragaloon ragal goo xamante ne avant nu faloo, lu ñu faloo ba tey ragal gi wàccul.
Waay, surtout gars yi ñu ne Pastef moo nekk ci nguur gi, moo nekk ci opposition bi.
Waaw, psychose bi.
Waaw,
Waaw, ñoo nekk fépp noonu.
kay ma wax la, barki Sëriñ Bamba, Musuma gis man gouvernement bu nu ragalee nii. Dañ leen a ragal, ñemewuñu leen foncièrement, parce qu'il doit se dire que xam naa ñi ils sont animés de vengeance, d'esprit de vengeance, wala am na lu bari loo xamante ne dañ leen koy calculer. Te dëgg-dëgg, comme je dis, retour aux valeurs, c'est hyper important. Maître El Hadj Diouf aujourd'hui, avocat la boo xamante ne, te man Maître El Hadj Diouf laa gisul maanaam koo xamante ne yow da nga dañu ñëpp dañoo jàpp ne da ngay dund injustice mu faral la. Moom en général ñi muy faral, kenn faralu leen. Moom ñoom lay dem faral, xataraayu ci nag bay bëgg a dee. Bon, on lui souhaite plein succès pour la suite parce que c'est un avocat, il lui reste encore de la carrière à faire. Mais vraiment, en ce qui s'agit mu redorer image am, am na lu bëri lu mu ci war a liggéey.
D'accord, Saa Wolof.
Waaw.
Président Ousmane Sonko, premier ministre, gars yi dañuy jaawale sax naan président, dañu ko doon woowee président bi Pastef ak yooyu noonu. Mais daal àdduna itam ci dossier Adji Sarr bi, nee na faaw ñu leeral mbir yooyu keroog ci journée de set setal national bi. Loola itam, est-ce que dina mën a nekk ak loi d'amnistie bi nga xam ni?
Bañ a ka amnistie bi kay, lu loxo def loxo mën na koo dindi. Loolu kay du biti la fanaan. Amnistie.